Salaamualeykum wa rahmatullah. Dal leen jàmm ci Pencum Valeur. Marhaban bikum, hani an lil jamii. Yéen ñëpp dal leen jàmm ci Pencum Valeur. Yéen a ngi ànd ak soxna Aji Alioune, fas yéene leen indil tey ci suñu Pencum Valeur bi ku am solo pour ñu waxtaane ko. Ba tey kan la ñuy waxtaane? Ku nga xamante ne nii parfum la. Tey ki ñuy waxtaane parfum la, te ku ne rek bëgg nga xeeñcu xetu parfum. Tey kan la ñuy waxtaane? Benn fleur. Tey kan la ñuy waxtaane? Benn meññeenteef bu neex, xam ne ku ne rek bëgg nga ko ñam. Kooku mooy kan? Mooy almara, la femme. Kooku mooy jigéen. Tey jigéen lañ bëgg a waxtaane. Ñi ne nañ mooy société, ñi ne moom mooy génn wàllu société, waaye lu ci manti am rek nañ déglu ba xam moom kum ci doon. Almara, jigéen. Jigéen mooy ndey, moo jur. Jigéen mooy soxna ji lay dalal. Jigéen mooy albint, sa doomu jigéen bi nga xam ne buy daw ci kër gi sa xol di féex, ndax mooy sa dogitu res. Kan mooy jigéen? Jigéen mooy al uxt. Jigéen moom mooy sa sœur bi nga xamante ne nii bés bu Yàlla dogaloon sax wéyjur bu jigéen dëdd, moom mu war la mën a taxawee. Moom mooy ki nga xam ne problème boo am war nga ko mën a waxtaan ak moom, moom sa sœur boobu. Kooku mooy jigéen. Kan mooy jigéen? Jigéen mooy alqariba, mooy ki nga may première njëkke wala deuxième njëkke wala nga tudde ko sa doom te mbokk tax. Kooku mooy jigéen. Mu war a mën a nag di la taxaw ci biir ak ci biti si bu xamee boppam, war a man di wax chaque jour lu rafetal sa sëy ak sa soxna. Kookoy jigéen. Kan mooy jigéen? Jigéen mooy almurabbiya, mooy éducatrice bi. Jigéen mooy yar. Jigéen mooy almuallima, mooy enseignante bi. Jigéen mooy jàngale, ndax mooy psychologue famille bi. Kan mooy jigéen? Jigéen mooy alxaada, mooy ki nga xamante ne nii moo lay jox baneen loxo sax dimbali la, mooy sa nun, mooy ki nga xamante ne nii moom moo lay aider ci kër gi. Kan mooy jigéen? Jigéen mooy maxrajul rijaal. Jigéen moo jur góor. Kan mooy jigéen? Jigéen mooy murabbiyatul abtal. Jigéen foo fekk jàmbaaru fëkk tëdd rek, jigéen la jur. Foo fekk jàmbaar, jigéen a ko yar. Kan mooy jigéen? Jigéen moom mooy muallimatul nisaa. Jigéen mooy yar jigéen ñi moom. Xam nga lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu waxoon ne xuzu nisfa diinakum an hazihi al xumayra, seen génn wàllu diine dem leen jël ko si ndaw si xonq see, parce que dafa dégg, parce que yonent bi dafa xam ne am na question yu nga xam ne jigéen mënu ko laaj góor, jigéen ni moom rek la ko mën a laaj. Kookoy jigéen. Kan mooy jigéen? Jigéen mooy manshaatul xadda, al qadda wa duaat wal ulama. Gis nga pénc mu mas a tas rek wala mu ñàkk organisation rek, buur wala président moom moo ko defaraat. Kooku jigéen a ko jur. Kan mooy jigéen? Réew wala askan bu seen jikko mas a yàqu rek ba Yàlla di leen rëbb, bu leen bëggee aider, envoyé leen yonent, yónnee leen yonent. Kooku ko jur? Jigéen. Kan mooy jigéen? Pinc mu nga xamante ne nii réer bareetu fa, nit ñaa ngi jàng, nit ñaa ngi xam, dafa fekk ñu bari ay boroom xam-xam, fekk ñu bari ay professeur, fekk ñu bari ñu nga xamante ni dañuy tafsir alquran, fekk ñu bari ñu nga xamante ne nii ay enseignant la ñu nga xamante ne nii ñu digne de ce nom leen. Kooku ku leen jur? Jigéen. Waa mbokk yi, kooku est-ce que du société? Dañ ñëwoon mooy genn wàllu société bi. Kon kay moo jur li ci des, moo yar li ci des. Kooku mooy jigéen. Moom laa leen wax ci début ba ne leen mooy parfum bi. Waa kooku nag lan moo koy xaar? Jigéen jooju fan lañ koy xaar? Mooy mu am foi, mu am gëm, ñu aider ko pour mu am lu mu gëm. Xam nga lu tax? Moom lañu Serigne Cheikh jàngal ne une vie sans religion est une vie sans principe. Te nee na une vie sans principe est un bâton sans gouvernail. Yéen a ngi imaginer ne ci biir géej, yow sa gaal amul joow.
Amul moteur, ci yéen lébu yi xam ngeen joow, wala bateau bi amul sax baar pour nga mën a àgg fi nga jëm. Loolu mooy foi ci nit, rawatina jigéen. Buñ ci jógee, ñu fexe jàngal ko mu xam, parce que moom kat moo war a yar génération yi di ñëw. Te faaqidu shay'in laa yu'ti, lekketu neen naxuti bëy de. Te bu fekkee dafa war a nàmpal, lan la war a nàmpal? Ban soow? Soowu xam. Ndax noonu la ko Ahmed Shawqi waxee, nee na: iza nisaau nachana fi ummiya radaa rijalu jahalatan wa xumula. Bu ñu xoolee ba jigéen ñi tëxit, góor ñëpp dinañ dof, ndax soowum dof lañ leen di nàmpal. Bu yooyu yëpp dajee ci moom, mu soog a doon nag jigéen ji nga xam ne buñ ko dénkee boroom kër mu forger ko. Day doon jigéen ji nga xamante ne ni moom mooy kantanal boroom kër biñ koy dénk. Day doon jigéen jooju ñu naan Sayyidatuna Xadija. Xam nga ban rôle la joué yi may wax nii? Moom mooy jigéen góor jigéen ji nga xamante ne ni moom moo épaulé yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo ko forgé, moom moo fexe ba daawa bi, ba risaala yonente bi sallallahu alayhi wasallam laalu suuf. Loolu mooy responsabilité jigéen, ndax une femme doit définir l'avenir de son homme. Mbokk yi, jigéen jooju moom la tubaab di wax ne derrière chaque grand homme y a une grande dame. Mbokk yi, tey kooku lañ doon waxtaane, mooy jigéen. Jigéen jooju nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ne ad-dunya mataaun wa xayru mataiha al mar'a saliha. Addina de lépp coono la, waaye bu dee am na bànneex rek, ndax àddina moom lépp coono la, waaye bu dee am na bànneex rek, yëgal ne jigéen ju baax mooy tax nga am bànneexu àddina. Jigéen mooy tax nga am bànneexu àddina. Bu dee rek am na lu ñu naan mooy bànneex ci àddina, yonent bi moo ko wax te wa maa yantiqu anil hawa, moom du waxantu. Kooku moom mooy jigéen, kooku moom mooy miroir, kooku mooy la femme. Tey kooku lañ doon waxtaane. Est-ce que ñun ñëpp waruñu jóg taxaw pour fexe kooku noonu ñu bañ a changer ay idéem, bañ a ñu yàq ay xalaatam? Est-ce que ñun ñëpp waruñoo taxaw ne jigéen jooju kay ñëpp ko war a jàppale pour mu aw si yoon bi mu war a aw, bu fekkee moom moo représenté lii yëpp ci société bi? Jigéen jooju mooy parfum bi. Moom la shaa'ir ba wax ne annisaau rayaxiinun xuliqna lakum wa kullukum yashtahi chamma rayaxiini. Jigéen ñëpp ay parfum lañ, te képp ku bëgg lu baax nag xeetu parfum rek ngay bëgg di xeeñcu. Jigéen jooju la shaa'ir bi waxoon ne moom la shaa'ir bi wax tamit ne annisaau kal ashjaari minhunna al muruur wa baadu al murri makuulu. Jigéen mooy garab bi am meññeente, garab bi am fruit. Te fruit pour lan la? Pour góor lekk ko. Kooku ñu ne duñ ci wax ci moom, kooku ñu ne duñu wax lan mooy njëriñam ci société bi. Axa kay, vidéo yii di ñëw dinañu faram fàcce jigéen nag rôlam dëgg ci ndey wala sœur wala doom wala soxna. Waa Pencum Valeur, tey lii lañ leen indiloon ci kan? Ci jigéen, la femme. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.